Waaw Bécaye, man de comme ni ma la ko waxee woon rek, damaa bëggoon nga taxaw ñu waxtaan tuuti, ndax sa digganteeg Aïda ci laa la bëgg a wax. Aïda mu ànd ak yow daal mu ma gënal mu ànd ak keneen.
Waaw, yow sonn nga de. Sama yaay, yow la yéen matt bi nga indi ko.
Ah, fee man maa ñëw fekk ko fee ci àll bi heure bi ak tànkam bi, yow nga tëdd fii di nelaw.
Sama yaay de yëguma ko sama mi de, man dama doon fóot pare fóot tëdd fii di nelaw ba muy dem rek, yëguma ni benn yoon génn na kër gi.
Ah, yow da ngay fo de.
Ah, bul wax loolu, xaaral ma meelal nga.
Moom daal bu ñëwee def benn fanam ni ma maa ngi ca yoon ba.
Benn fan dong?
Waaw.
Yow mission boo xam ne yow da ngay dem bàyyi sa njaboot, bàyyi sa jabar, bu dikkee am fi benn fan daal dem sa yoon.
Chéri, sa mission bi pa da nga yàgg.
Anta nag, xam nga ni man yàgguma nag.
Waaw, yàgg nga.
Yow benn fan bi ma def rek.
Ah, yow benn fan day mel ni fukki fan ci man.
Yow xam nga ni man su ma newul ci yow damay yàqamti ñëw ci yow ba nga xamante ni.
Waaw, yàq nga ko daal. Man daal man ak ni ma ko paree noonu di la séentu mënuma laa gis. Ak
Ah waaw, baax na. Ana ginnaaw tool?
Ginnaaw tool day fi de, waaye nag mag sama damaa ragal.
Bécaye, sama mbëggeel ci yow mënoo si ko misaal.
Ndax xam de jarul di misaal, ndax lu ni fang ci ay gët desu ko làmbatu.
Mën naa laa waatal ne duma la musa war man Aïda.
Waaw, may yaaram ba mu ñëwee ba tey maa ngi lay wër baay, ndekete yaa ngi fii rek toog.
Ah baay, xam nga rek fii mu ëpp yërmande. Ndax boo xoolee fii gis nga féex mi fi ne.
Waaw, trop.
Waaw, fii dafa neex. Fii laay ñëw rek toog, bu ma yendoo ci àll bi ba ngoon ñëw toog fii noppal sama bopp. Ndax kër ga boo fa toogee mënoo faa noppal, jigéen ñaa fa ne ak xale yi. Coow rek lañ fa nekkee, balaa caag na ma daw ñëw fii noppal sama yaram. Ba suba comme ci àll bi laay yendu. Lii dong la.
Waaw, mais ana.
Waaw, bàyyi li ngay Xam naa ko kay.
Xam nga ki ma lay wax.
Sama waa ji yéen, sama waa ji daal du ngeen changé, mu ngi fi. Mu ngi fi sànq sànq rek, yàggul dara, ñoo ngi nekkoon fii di waxtaan. Mbiru àdduna rek.
Ah Aïda, man de tey damaa ne woon tey dinaa waxtaan ak yow, ndax doom bu jigéen ak yaayam ay moroom lañu, surtout sax doom joo xam ne dangaa dem ba sol sa dàllu yaay mu jot la. Moo tax ma dinaa waxtaan ak yow, ndax kat taaru jigéen sëy la, waaye taar bu nekk daa am lu koy taaral, muy ndaw. Jigéen ndawam mooy taaram, ndax doom jigéen day fonk boppam, xam moom mooy kan, xam fi muy teg tànkam. Ndax kat boo amee buñ la mayee borom kër, la ñu yaakaaroon ci yow fekk ko ci yow, daf lay sabantal. Am na ci góor ñoo xam ne sax naa am duñ la sabantal, dinañ la téye, waaye bis du ñàkk, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye dañuy ànd ba pare di tàqali ko. Kon nag su ma sañoon nga sàmm sa ndaw bu baax, bu ëllëgee lu mënti am ci àddina, baat bu ñaaw du mës a jib ci yow mukk, ma di ko dégg di am gàcce.
Xam nga bu la Yàlla booleeg jigéen mu doon koo xam ne rakk la, da ngay dimbali rek di tette, comme loolu lañ fi am. Te sama yaay tamit xam naa ni nit la ko xam ne ku yaatu la, ku ma jox kóolute. Loolu noonu laay topp rek. Nekk di góorgóorlu ba xam. Waaw.
Fi daal ci loolu rek ngeen di kii. Bu doon booy, bu doon ñun la booy town moom. Waxatuñ ko.
Yéen da ngeen di caaxaan.
Léegi nag damaa bëggoon nga fonk sa bopp comme ni ma fonke woon sama bopp ba jox sama yaay njiini fajar. Kon nag noonu laa bëggee nga fonk sa bopp ba jox ma laabaani fajar.
Incha Allah yaay, ni nga ko waxee dinaa ko defee noonu, dinaa jaar say tànk, dinaa def li nga bëgg. Incha Allah bu neexee suñu borom du ma la rusloo mukk, say tànk laay jaar, ndax mat nga ma royukaay, mat nga ma référence, mat nga ma lépp. Li nga wax lépp bu neexee suñu borom incha Allah dinaa ko def, ndax yow rek laa am, gisuma kenn ku dul yow, nga sonn ci man lool. Bu neexee suñu borom du ma la mës a rusloo. Ni sa yaay kontaanee woon ci yow comme ni nga ko waxee sa biir wax, incha Allah bu neexee suñu borom noonu ngay kontaanee ci man.
Kon de doom sama xol dina sedd.
Sama xol dina sedd guyu.
Te dinaa la wax benn mbir tey. Gis nga bari na tey loo xam te ne mu ngi gàllankoor ndaw. Ci am fo dong dong la. Te maanaam soxna yi ñoo ñuy dimbale, ñoom ñoo ñuy yàqal. Bari na tey loo xam te ne ñu ngi koy jàmbat ci àdduna. Wërsëg wu tëju. Yenn ñàkk yi, àll bi bekkoor. Yooyu yëpp li ko indi, fo mi moo koy waral. Ndax dañuy dem fee ci dëkk bi, fekk fa la fa ne ñu jël ko indil ñu ko fii ci àll bi. Ñu topp loolu ñun ba mu yàqal ñu li ñu ne. Gis nga mbay mi ñu jàpp di bay di dunde moo gën ci ñun, moo gën ci suñu réew mi. Ndax dund googu noonu moo gën a baax que dund yenn dund yi ñuy dunde. Xoolal tey boo dee dundee dugub, mag ñi da nga dundee ay cere.
Waaw, dëgg la.
Defar cere dugub, cere mboq, yooyu noonu yëpp di ko dundee. Doon ay nit yoo xam te ne nit yu macha Allah. Tey ñun amuñu ko. Tey foo mën a gis léegi xale buy dund ba am 60 at?
Jafe na.
Af jafe na lool. Li ñuy dund moo tax. Te loolu fii leen koy amee ci àll bi, ñoo koy bay.
Waaye ah, sama sañoon day, wax dëgg Yàlla, Bécaye mooy doon sa borom kër. Ah, Ayda, lan la?
Dara yaay.
Ah, dangaa defe ni sa digganteeg Bécaye yëguma ko. Ah, xam naa ne am nga ci moom cofeel, waaye moom it de am na ci yow cofeel. Ah, doom ji jigéen du rusanteeg yaayam. Waaw, doom ju jigéen du rus mukk yaayam. Doom ju jigéen ak yaayam, ah, dañoo war di waxtaan.
Bàyyi leen seen yoon ngeen nekkee. Bàyyi leen fo mi, xale jigéen yi, dee leen leen dimbali, di leen teete, ndax seen ay rakk lañ de.
Dëgg la.
Sunu ay rakk lañ ñun ñii. Kon nañ leen moytu fo mi. Te ngeen bàyyi seen yooyu. Fii li fi newoon moom lañ topp ba léegi, maam yi.
Sama waay daal du changé quoi.
Lii moo fi nekk kat. Ah.
Waaw, mais kañ lañ fay dem nag?
Ah, waaw, loolu guro gi wax naa la yaa koy yóbbu. Guro gi yow waajal rek.
Waaw, baax na.
Ñu ngi ci daal di góorgóorlu, di def suñu kéem kattan.
Baax na.
Ñu ngi nekk nag, ah, di waxtaan, di dalalante, xelalante. Waaye am na nag ci lu ñu ne, ñu ngi góorgóorlu nag. Bu ñu demee tey ba xam ni affaire yi soppeeku na, ah, ñu daal lay woo rek nga ne sa waay.
Ah, waaw, baax na.
Kaa daal dem yóbbu guro gi.
Góor day gaaw de.
Njaay.
Tey sa ndab bi xaw naa bari de.
Waaw, mais daanaka pare naa de, li des bareetul.
Man de tey fu ne dugg naa ko, wër naa ba sonn. Am naa de, waaye li ma am bariwul, soom bi rek la mën.
Yaay, man su ma sañoon doo am dara loo metti. Bu doon sama sago, lépp loo bëgg dama koy def. Waaye nag àdduna moo ni tëdde, te bëgg moom ngay sëngem benn yoon. Lii ay situation rek la, te incha Allah dinañ ci génn. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ah, sa yaay Xadi woowoon na ma tey.
Ah, sama yaay Xadi.
Waaw, woowoon na ma de, nee na daa bëgg nga ñëw Kees seet si ko.
Yaay, su ma demee Thiès, kan laa lay bàyyeel?
Ah, Ah, man ka dama daan def, mën naa koo continuer.
man dew ma de. Moom dem moom. Yow déjà rek yow say tànk baaxul. Nga bëgg ma dem Thiès bàyyi la fi yow kese.
Waaw, nga dëgg de, keroog bu ma tëddee.
Jeeg keroog da ngaa ñëw sonn ba bëgg a dee.
Waaw, nga dëgg de, keroog de nelawuma ba bët set jot.
Yërëmal sa bopp nag.
Waa léegi ma laaj la leen, man maa tax demoo wala Bécaye tax demoo?
Yaay, yaay, lay wax nii.
Waay, damaa def ne woon sax Bécaye tax demoo.
Yow yaa tax sax de, yërëm la dong dee tax ma ni duma dem.
Waaw, Xadi nag moom xam naa ne bu wootee dinaa ko wax.
Waaw, wax ko loolu.
Waaye nag sa ataaya ji yàgg na.
Ataaya ji léegi mu ñor yaay.
Ah.
Ngalañ gi bilaay Juuf, ku la gis xam ne sonn nga.
Ii, tey moom sonn.
Bilaay Juuf, sonn nga.
Tey damaa daj de meer.
Bilaay, waaye Yàlla baax na.
Te bool yi nag daa bari tey de. Mais
Juuf.
Bëgg naa ñu am lu ñu waxtaan tuuti.
Maa ngi lay déglu, Juuf.
Yaay, umpale woon ni situation bi ni dund ci kër gi metti na trop.
Metti na moom, waaye Yàlla baax na.
Ma am nag lu ma la bëggoon a ñaan.
Muy lan?
Njàng mi daal laa bëggoon a arrêté.
Arrêté njàng?
Comme ça ma dem wuti liggéey, mën la jàppale ci kër gi.
Loolu yëpp, Juuf, dëgg la, waaye soo ma bëggee ak ni nga saxee sama xol bi, di nga jàng, doo arrêté sam njàng sagam bëgg nga ma.
Yaay, sama jàng am naa ci niveau te am na fu ma ci toll, kon mën naa koo arrêté dem wuti liggéey. Donc man à l'avenir mën naa koo rattrapé waat, loolu du dara.
Loolu yëpp dëgg la, metti na trop, situation bi metti na. Nga njëkkee ko moo gën nga mujjee ko, Juuf. Waaye su ma sañoon sa njàng bi danga koy àggale, dara xëyu sotti. Su ma bëggee lool di nga jàng. Man pour man liir ba nga nekkoon démb ba tey nga nekk tey. Xam nga liir mënulu boppam dara, lu mënula góor sa bopp dara. Jàngal, soo ma bëggee rek di nga jàng, kon ne sam njàng, Yàlla baax na.
Baax na, xam nga yow da ngay sama xarit.
Dëgg la.
Mënuma laa bañal dara.
Dëgg la, Juuf.
Waaye nag am na lu des.
Lu des?
Et que bëgg naa nga wax ma ci lu leer. C'est la énième fois ma la koy laaj.
Muy lan?
Sam papa fan la nekk?
Sa papa? Papa dafa mu nekk moom sax moo gën a jaaxle. Xam naa dafa amul moyen bu mu ñu woowee wala bu mu ñu nemmee ko.
Situation bi ñuy dund ci kër gi, xanaa daf koo yëgul?
Dëgg la, waaye góorgóorlu rek, Yàlla baax na, nañ muñ rek. Mët naa la ndey, mët naa la bàyyi.